Ko doon dénk mooy ki wax. Te fu mu ko waxee dafa woote ndaje. Woo la presse, woo ay mbokkam, woo am ñu ne ñu nekk ci ginnaaw, mu wax ko. Gis nañ benn vidéo, kooku da daan tagg Lat Diop. Bi mbir yi amee génn nañ ko. Kon seqoon nañu teraanga. Seqoon nañu dem leen te seq lañ diggante. Kon bu taxawee wax na ko, dénk na ko rek, ñu mënuñoo koo confirmer, mënuñoo wax déedéet. Yoon moo koy wax, ndax dëkk bu normal, wax dëgg Yàlla, ay 1 milliard rek lu teg wala ay millions sax, nit du ko doxantoo ci boobu de liquidité. Quel que soit liggéey ba ngay liggéey, quel que soit salaire bi ñu lay fay, mënoo koo am. Ñaar mooy am: mu nekk fonds boo détourné wala mu nekk loo sàcc. Léegi nag loolu lan moo koy leeral? Procureur moo war a autosaisir ci dossier boobu. Toll nañ ci ay jamono yoo xam ne waxuma la ay 1 milliard, 2 milliards de yenn kàddu yu ndaw boo ko yëkkatee wala nga doxee ko wala nga waxee ko, dañ la naan boo wàccee ci suuf ñu ngi lay woo. Nga dem wuy ji leeral, baa ñu yóbbu la instruction. Certes loolu amatul, waaye nag lu toll nii, wax dëgg Yàlla, bu ñu ko waxee ci Sénégal, ci état de droit, procureur nekk fii di déglu, nga xam ne li ngay wax sa émission bi ma nga toog di ko déglu di ko xam, wala bu paree dina xam lan ak lan nga ci wax. Ah, dañu koy wax ne na leen woo ñoom ñaar ñëpp, comme ça ñu leeral.
Boo waa ji mënoo ñu ko jotal.
Waaw, bu ngeen koy bëgg léegi mën naa leen ko woowal.
Woo ko.
En attendant léegi moom kañ.
Wool ñu ko léegi.
Waaw.
Bab Ousmane, nga introduire sëñ bi. Comme ça moom mu joxe ci kàddoom, après moom ñu jël ko.
Sëñ Modou Astou, xaw ma ba xam yaa ngi doon bàyyi xel bi ngay ñëw ak léegi ci li nga xamante ne moom nga tombeel benn vidéo boo xamante ne moom moo nekkoon directeur général bu Guédiawaye FC. Ci ab jotaay la waxee ni Lat Diop jotoon na ko denc lu li nga xamante ne toll na wala mu ëpp benn milliard ci réew mi. Moom ma nangul woon lu ni mel. Laaj bi nag moo jëm ci milliard boobu. Ci buñ koy tudd ci koo xamante ne Lat Diop la, ñu xam ko, xam fonction yi mu occupé tamit ci réew mi. Lu mel noonu, baa ko déggee, lan nga jàpp ni moo ci taxawaay ak lan nga ci lan, maanaam ban xalaat nga ci am?
Waaw, xalaat bi ma ci am de mooy jëmmi Lat Diop moom, jëmmi état bu Sénégal dénkoon na ko ay milliards moom. Waaw, kon bu nit ne damaa dénk milliard, fu Lat Diop di jëlee milliard moom du suñ problème ñu di ko laaj, parce que ñun mas nañ koo dénk ay milliards. Fii problème bi nekk kay mooy ndax moo ko dénk wala dénk ko ko. Léegi nag ki nga xam ne mooy wax ne man moom moo ma dénk, loolu lu facile la, mbir mi ñoom ñaar la concerné lool. Ñun nag li ñu ci am ñun en tant que ay sénégalais, kuñ dénkoon ay milliards am ku jóg na ko man dénk na ma milliard, ñu ne ko waaw Lat Diop, li ñu bëgg mu leer mooy kii ne milliard nga ko dénk, te ñun ñu dénkoon lay milliard, ba jëloo suñ milliard dañ lay dénkoon dénk ko ko. Lat Diop, yow dénkoon nañ lay milliard te kii nee na dénkoon ko comme milliard, te ngaa leeral ci suñuy xel ni dénkoo ko milliard, ndax suñ ko rafet ci ne milliard yi ñu dénkoon sànku ko. Léegi nag ñoom seen état boobu moom, wala état yi fi jaar, état système bii, defe naa am na benn homme d'affaires bu ñu wax Aïdara Sylla. Aïdara Sylla bi Abdoulaye Wade di door a wàcc, nangoon nañ ci moom benn segu 1 milliard ci aéroport bu Léopold Senghor bii nii. Mu mel ni kon ñun suñu dirigeant yi, milliard moom ñu yaa ko jël, du première fois ñu dégg ko ci ñoom. Deuxième fois ñu dégg am na benn xale bu jigéen bu ndaw boo xam ne man xam naa ni 30 ans bu ko amee bari na lool, dem am na ko. Am na benn chaîne internationale bu ñëw fii di ko interviewé, di ko defal reportage. Du mu estimer alalam weesu na ay milliards, weesu na milliard. Te jëmmi papaam moom 2012 fonction bu normal sax xamuñ woon ne fu mu ko amee.
Téléphone na ko poussé. Bu la neexee mën nga
Léegi nag xale dañuy wax ne milliard nii rek la ko nit mën a amee ci ndaw ku am 25 ans, 28 ans liggéey.
Mu nekk plateau matinal sans limite doon càmbar détournement, jalgati yi ñu àndoon ak Macky Sall def, te mu laaj nag tey àttekat bi baral jéego yi, baral dossier yi, ndax gars yi am na ko doon wax ci njàlbeen ni ay opposants milliardaires booy jàkkaarloog ñoom fokk nga jël sa ay matuwaay. Kon bokk bu fekkente ni bi dañ koo tal di continuer ñoom bay jéemu di wax ak mim di ñoom waa APR, daanaka am na lenteur boo xam ne am na ci dossier yi, ndax kenn umpalewul ñoom jalgati, randal, sàcc ki nga xam ne def nañu ko alalu askan wi. Kon muy jàngat bu am solo bu Ngoné Saliou doon def foofee ci Sans Limite ak ñuy bokkal plateau ba ci situation réew mi. Ci ñoom itam félicitation ci ligne d'orientation wala ligne rédactionnelle bu am solo bi nga xam ni am nañu ko ci anam gi ñuy traité information, ci sincérité ak dëggu geek am ci détermination, ah ba ñu tiit benn benn xotal, parce que boo nekkee ci dëgg amul ragal quoi, amul itam di raf.
Wax li nga xam ne moom moo am, parce que nag bi bañ jotee woon, xam nañ ñan ñoo doon bañ démb. Kon tey bi ñu tabaxee ba Sénégal yi def seen choix, fokk nga dooleel Sénégal yi ci seen choix, muy jàppale leen ak ki ñu fal ngir ñu mën a am ndam ci Sénégal, parce que dañu am beneen gis-gis, beneen xalaat, beneen interprétation ci wàllu politique bu tudd patriotisme. Jaa ngi jëf mbokk yi ci ànd beeg MMD Média Canal 1 ci li nga xamante ni bii mooy seen émission Antenne 14. Yeneen mbokk yaa ngi ci Canal 2 ci MMD Média ak seen émission Projet des Patriotes. Waaye ñun man ak Ndiassé, incha Allah, benn numéro bu bees léegi dans 5 minutes, incha Allah, daañu dellu soit ci seen émission bi tudd Le Projet des Patriotes ngir def ci émission bu yaatu ci jàngat tolluwaayu réew mi ak li ci taxawaayu njabootu projet bi. Ci kanam tuuti lay doon. Maa ngi leen di jox dox daje ginnaaw ëllëg ak jàmm, ndax suba Ashura la, te suba itam dafa am solo ci ñun, parce que suba mooy bis bi jëmmal année daaw bi ñu arrêté Ousmane Sonko. Daaw yow ma Ashura nekk bis ajuma la ñu arrêté woon Ousmane Sonko. Bis la boo xam ni dafa metti, bis la bu jëmmal tooñu Macky Sall ak ñi mu àndaloon, bis la bu jaay doole am. Ousmane Sonko ñuy dugg këram di ko escalader, dajji cellule bi, yéeg yeew ay buum, comme si fii ki fi nekk gaynde la, ki fi nekk day taal Sénégal. Yu doy waar yoo xam ni bu ñu koy fàttaliku suba, vraiment dañuy boole lépp ci biir ñaan yeeg jaamu Yàlla geeg, waaye fàttalikuwaale ay bisu tiis, ay bisu naqar, ay bisu ñaawteef, parce que bis boobu itam bul fàtte ni ci la ñu reye woon Imam Hussein. Waaye laataa muy dee waxoon na ni jàngaloon nañu ndaw lu nekk ci yoonam takku fas yéene liggéey tabax avenir bu baax, doo yokkat donte da ngay dee. Sa umdi wa ma bil mawti aarun ala al fata ida ma nawa xaqan wa jahada muslima. Loolu mooy nekk suñu repère. Bu dee am na yéene daal dëgg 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 dëgg, fighting pour dëgg, donte day dee du tiit. Voilà moo tax bis boobu di suba ak jàmm dafa am solo lool ci patriotes yi. Daañu ci waxtaan, daañu ci dellu soit dans 5 minutes, mën ak Ndiassé ci seen émission Le Projet des Patriotes. Jaa ngeen jëf. Al Irshad Bio mooy seen cabinet bi représenté yeneen cabinet médical yu takku di jaay ay xeetu produit yu am solo ak tawat joo mën di am. Am nañu tee yu koy faj ci yaram, ci biir yaram. Am nañu yeneen huile yoo xam ni day yokk seeni partie intime, ween ak daaguwaale. Bu dee da nga am hémorroïde wala ndoxum siti wala sax diabète, noppi nañ ngir taxaw leen ci paj mu sell, muy pajum bio ak garab yu bàyyeekoo ci Bio Keneya. Am nañu huile de massage ak crème de massage, huile yu sëqal seen bopp, di yokk itam seeni fes, seen gannaaw ak seeni dënn. Jokkoo leen ak cabinet Al Irshad Bio ci 70 628 80 80, 70 628 80 80. Di ngeen découvrir yeneen yu ñu leen waxul ci ay xeetu huile de miracle yu nekk foofee ci cabinet Al Irshad Bio. Faju leen ci bio ndax mooy xemmemteef gi sax ba faaw. Al Irshad Bio moo leen di wéttali ci saa bu ngeen tawatee, faju ci paj mu naturel. Al Irshad Bio moo leen di may seen émission Antenne 14. Al Irshad Bio mooy seen cabinet bi représenté yeneen cabinet médical yu takku di jaay ay.